Donc bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki presse bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Comme d'habitude, toujours présent lorsque la démocratie wala lorsque les libertés wala lorsque la constitution est en tout cas est menacée, la presse est un partenaire sur lequel on peut toujours compter. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni nag affaire conférence de presse bi tey, point de presse la bu gaaw bu ñu bëggoon def, parce que mbir mi dafa am lu jàmp te ñi ñu ko séqal dañ nekk ay nit ñoo xam ni seen lépp dañ koy dugal ci parax paraxee ak procédure d'urgence. Boo gaawul ni ñoom, day mel na da nga d'accord ci li ñuy def, fekk d'accord ci. Moo tax foog nga teel a génn, fu ñu teg seen tànk nga teg fa sa tànk. Waaye balaay loolu di tàmbali, maa ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, ñoom Oumar bu RTS, Rassemblement des travailleurs du Sénégal, di gërëm notre frère doyen dam, voilà, Ganda, di ko ziar bu baax, jóge ba Thiès teewal fii le président Damel Meïssa Fall, suñ naataange réew. Di nuyu Jacob moom tamit, Damel suñ naataange réew, di ko ziar. Di nuyu Fatou, notre sœur, Youssou Babacar, di nuyu ñëpp, di nuyu également notre frère Moussa Niang du mouvement Gëm sa bopp bu le président Bougane Gueye Dany, di nuyu waa RTS yëpp, Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Voilà, di leen ziar. Noonu nuyu naa ko, di ziar ñëpp. Bon, fi ñu bëgg tàmbalee rek, defe naa ni kàddu yi sax du yàgg. Dafa am loo xam ne dañ ci bëgg ñëw te leeralal ko Sénégalais yi balaay dara di xew. Bu ko defee kenn du ne waxuñu ko woon wala leeraluñ ko woon. Le président Bassirou Diomaye Faye dafa xëy bis ne dafay sopparñi constitution wu Sénégal. Dafa am lu mu ciy jubbanti. Nee na dafa am loo xam ni baaxul, leerul, daf ko bëgg leeral, jubbanti ko, sopparñi ko moom ci li mu jàppee ni moo baax. Constitution nag, bu ñu ko bindee, day nekk ab këyit boo xam ni day am lu ñu tuddee exposé des motifs, maanaam boo koy def da ngay wax lan moo tax nga koy def ak lan moo wundu xalaat boobu nga am ak ban fan nga ko teg ci xel, ci xam-xam ak ci ay pexe, nga expliquer ko Sénégalais yi nga xam ni ñoom seen kaw lay dal. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci exposé des motifs bi, nee na li fi xewoon, crise institutionnelle bi fi xewoon, moom mooy njëkkanteel texte boo ko tijjee li ngay gis mooy exposé des motifs. Nee na 1962 Sénégal daa am problème mu nguur, xamuñu ku yor nguur gi, mu tuddee ko crise institutionnelle moo fi amoon. Mu ne ci crise institutionnelle boobu, mu ne pouvoir politique yi fi jaar yëpp dañ faa jaaree am problème mu instable, am problème stabilité, maanaam nguuru Sénégal tolloowul, dafa jeng, baaxul ni ñu ko tëggee. Mu ne ci 62 boobu dafa am ambivalence, maanaam xamoo kuy def lii ak kan mooy def lii. Mu ne ci loolu la basé wu, ci loolu la sukkandiku, ci li fi amoon 62 pour permettre à ce que constitution Sénégal bi yoon gën a taxaw, gën a jub, gën a leer, ñu xam ku nekk lan mooy sa liggéey. Foofu nag ñun ñu jàpp ni président Bassirou Diomaye Faye, ki ko bindal lii dafa juum. Temps yi nag am na ku nekk ci wetam, nekk benn professeur université Sénégal yëpp yaa ngi koy gis muy wër dem RTS nag la gën a bëgg. Saa yeewoo dem RTS, toog fa ak benn journaliste jigéen di wax rek, te femme bi li muy wax xamu ci dara. Moom lu mu wax mu nekk: "Monsieur le ministre, vous avez raison." Ñu doon jiiñ Macky Sall ne dafa am tailleur, waaye kii moom yaakaar naa ni styliste la am. Moom defe naa ni parce que li mu wax fii dara amu ci. Parce que boo xoolee, Bassirou Diomaye Faye dafa ne 62 ba léegi nguur gi dafa dëng. Au contraire, 62 la ñu defaraat nguur gi. Li ci dëngoon 62 lañ ko defaraat. Muy que ñaari muy pouvoir bi léegi nekk benn pyramide boo xam ni ki koy commandé mooy nekk ci kaw di ko commandé, ñeneen ñi di topp ay ordre am. Parce que 62 dafa amoon bicéphalisme, am ñaari pouvoir, xamuñu kan mooy incarné pouvoir bi. Bassirou Diomaye Faye réglé wul constitution bi, daf ñu dugalaat ci problème 62. Loolu nag foog ñu wax ko Sénégalais, daf ñu indiwaat ci problème 62.
La taxoon Sénégal naroon tàkk en 62 ba Senghor ak Mamadou Dia am ci ay xaarma yàlla, ba parti politique yi taxaw, ba dëkk bi tàkk, ba jur 68, Bassirou Diomaye Faye loolu la ñu indilaat. Maanaam li ñu réglé 62, problème ba ñu dépassé woon, Bassirou Diomaye Faye daf ñu delloowaat 2026 lañ jëlee yóbbuwaat ñu 1962. Loolu mooy dëgg. Moo tax ki ko bindal lii daf koo nax, bindalu ko constitution, dafa saboté réew mi. Te loolu nag defe naa ni kenn du ko nangu, te li may wax kenn du ko weddi. Dellu leen ci exposé des motifs, ngeen xool lim bind. Amul dara lu ci méngoog réalité Sénégal actuellement. Sénégal kañ la gëj a am problème mu ñu xam kan moo yor nguur gi ak kan moo topp ci gannaawam? Kañ lañu gëj a am problème boobu? Ci constitution bi kañ lañu gëj a am problème boobu? Ñu ñëw fii di tappale naan ñu li fi xewoon 62 baaxul. Muy benn. Beneen ba ci tegu mooy beneen jaaxle bi ñu am ci constitution bi, mooy bi ci gën a doy waar, muy article 42 bi Bassirou Diomaye Faye teg ne loolu moo tax tamit mu bokk ci li mu soppar ñi. Article 42 Bassirou Diomaye Faye def, parce que man du ma leen sosal, comme que dañu mën a weddi, da ngay indi texte bi teg. Ay weddikat moom da ngay indi preuve. Dañ ne ci article 42 bi, le président de la République est le chef de l'État. Waaw, kooku chef de l'État boo ko déggee mooy ki nga xam ni moom mooy commandé. Waaw, ba nga dee le président de la République est chef de l'État, lan moo fi indi nga ne lan moo fi indi nga ne ca déclaration préliminaire ba, préambule ba, maanaam exposé des motifs ba, bu fekkee ni président de la République mooy le chef de l'État, lu fi indi nga ne da ngay rétablir le pouvoir, da ngay rééquilibrer? Mais nan la président de la République di nekkee chef d'État ci réew moo xam ni constitution moo ko def chef de l'État ba pare, yow nga ne da ngay rééquilibrer pour mën a tolloo? Chef de l'État kan la mën a tollool doole? C'est pas possible. Le chef de l'État boo ko xasee wax ne moom mooy kilifa ci biir république, kooku mënatoo am kenn koo koy méngaleel ci arsenal bi, parce que moom moo commandé lépp loo xam ne maanaam bokkul ak moom. Lépp lu dul moom rek, président de la République moom moo féete kawam, moom moo ko féete kaw. Kon loolu di maanaam redondance nekk, maanaam moom ci boppam dafa mel ne ku réer ci biir constitution bi, parce que li mu wax ci exposé des motifs bi ak li mu wax article 42 dafa waroo, dafa waroo. Mënoo ni ci exposé des motifs bi da ngay indi pouvoir yi ñu équilibré ba pare nga ne le président le chef de l'État. Foofu équilibre mënut faa am. Fu am chef amul équilibre. Kon bu ñu jógee foofu, ci même article 42 bi, te loolu ci gën a doy waar, mu ne il détermine, le président de la République, en concertation avec le premier ministre, la politique de la nation. Waaw, léegi yow da nga doon bañ pouvoir bi déséquilibré, loolu nga doon bañ. Da nga doon bañ pouvoir bi jeng, nga ne da ngay tolloole. Waa léegi boo bañee loolu ba pare, nga ñëw fii nañu il détermine en concertation avec le premier ministre la politique de la nation. Foofu mooy problème bi, parce que boo nee en concertation avec le premier ministre, da ngay jur problème ci saa si, parce que yow pouvoir bu yëngatu nga doon bañ, mais pouvoir bi fii lay yëngatu, parce que koo xam ni looy def tàgg ko, bu d'accordulee nag.
Créer problème.
Bu d'accordulee nag. Koo xam ni loo def ne ko dam, parce que nag tubaab la ñuy làkk, te nag wax dëgg yàlla man nag tubaab laay jàngale. En concertation avec le premier ministre, nga bind ko ci constitution noir sur blanc. Waa léegi le premier ministre bu taxawee ne la du fi am, nu ñuy def ñun? Fu ñu jëm? Lan lañ, fan lañ koy waxee ñun? Kooku di problème bu rëy be di benn la ca tegu mooy ci biir concertation bi. Waaw, waa léegi waxtaan bu fekkee ni le premier ministre dafa am renseignement yu mu war a jot, concertation bi est-ce que may na premier ministre mu war a xam li président xam? Concertation fan la war a yem? Ban niveau d'information le premier ministre war a toll? Loolu constitution bi wax ko. Moo tax moom dafa ñëw pour indi texte pour leeral, waaye texte bi daa gën a flou. Maanaam li waroon leeral, texte bii gënul. Musumaa gis texte bu gën a flou nii, parce que droit, constitution droit la, les grands principes lay génnee. Mais lii droit fan la indi affaire concertation? Droit da lay wax li nga am ak li nga amul, li nga mën ak li nga mënul. Droit yoonam nekkul ci concertation. Loolu ay usage la. Da lay lu maanaam da ngay xool nit ki ni ngeen di arranger ak lu ko mën a neex ak nu ngeen mën a nekkee ci jàmm. Loolu nag constitution bi may ko kenn. Muy leneen li si tegu tamit, le premier ministre boo nee da ngay nekk ak moom en concertation, maanaam si politique gu état bi, maanaam di définir ak en même temps le premier ministre la politique de l'état, loolu mooy en réalité da nga yokk ay prérogatives am, def nga ko daanaka président, parce que Définir politique de la nation, loolu mooy dëgg dëgg président de la République. Président de la République musu ko bokk ak kenn. Tey nga ne da nga koy bokk ak sa premier ministre. Waa léegi premier ministre boobu moom, ku mu xulool mbaa duñ la jàpp. Bu waxee benn opposant tontu ko, opposant boobu lan moo ko ci mën a fekk? Koo xam ne ay la yëwan tribunal gii, boo xoolee 2024 ak léegi, 95 % des procès politiques, procès yi dafa maanaam dafa impliqué, maanaam Ousmane Sonko. Booy xool, ah, nit la amal problème. Ñu ne ñu indi la 254, ne la une personne boo xam dafa am une partie ou toutes les parties du toutes les prérogatives du chef de l'État. Mais bu boobaa loolu nga xam ni saa ñu ko mosaan indi tribunal, juge dàq ko. Waaw, boobaa loolu day daal di sax fii. Mooy maanaam à partir de maintenant, li opposition bi daan rëccee, juge yi daan ko bañ, parce que effectivement amul woon dara lu jox Ousmane Sonko pouvoir bu mu tolloog le président de la République. Mais Ousmane Sonko ngi soogaa am pouvoir bu mu tolloog le président de la République. Te loolu nag mënuñu ko nangu. Loolu kenn du ko accepter. Loolu kenn du ko accepter, parce que mënuñu wàññi doole opposition, yokk doole waa pouvoir suñu ci kaw opposition bi. Loolu kenn du ko nangu. Loolu la Ousmane, loolu la Bassirou Diomaye Faye ñëw léegi si la Moussa, loolu la Moussa ñaa doon wax léegi. Parce que boo xoolee constitution, man gisuma lu ci opposition am. Lépp exécutif, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Mais loolu gënu cee garaaw, parce que xam nga, non, ñaan nañu Yàlla musal ci politicien, parce que politicien dafa mën a soppeeku. Te soppeekoom li gën a bon mooy day soppeeku ba pare bëgg la xamal ni la en réalité moom soppeekuwul, contexte bi moo soppeeku. Loolu la Ousmane Bassirou Diomaye Faye, parce que boo xoolee Bassirou Diomaye Faye dafa ne woon pouvoir président de la République dafa bëri, dafa rëy, dafa diis. Mu ne pouvoir yooyu foog ñoom ñu wàññi ko, parce que Macky Sall buur la. Ñoom loolu lañ doon: Macky Sall buur la, loolu mu bëgg Sénégal day am. Sénégalais nekk ay ca ñu jox ko réew mi. Mais bu ngeen seetloo li mu waxante woon ak Sénégalais, daf cee génn, parce que bu ñu doon wax ne Sénégal président bi dafa bëre doole, ay concertation premier ministre am taxul woon ñuy wax. Déedéet, premier ministre du sax nécessité. Sénégal dindi nañ ci poste premier ministre ay année, réew mi dox. Loolu mos ta nekk problème. Senghor def na ko, Abdou Diouf def na ko, Macky Sall def na ko, président yëpp def nañ ko. Premier ministre dañ ko dindi, dañ ko sax doon dindi.
Boobu la réew mi di gën a dox.
Te boobu la réew mi gën a dox. Mais dañ ne ko li mu waxante woon ak Sénégalais lan la woon? Te loolu ñoom la ñu jiiñoon Macky Sall. Dañ ne woon Macky Sall loxoom daa nekk ci justice bi, mooy Conseil supérieur de la magistrature. Diomaye Faye mi ne woon dooley président dafa bëri, foofu lañ nekk woon. Yow boo ñëwee dindi fa sa loxo. Diomaye Faye dem dialogue, ñu nekk est-ce que da nga koy dindi? Mu ne maa bañ, mu ne maa bañ. Ab journaliste seen naw la yéen toog ne ko foo toll ci mbirub conseil supérieur de la magistrature? Mun leen ay magistrat nee nañ ma bu ma fa jógee naa toogaat. Lii de la lay ay magistrat nee nañ ma. Waa mais ana magistrat ak président di lang ci wàllu cos si wàllu institution yi? Ma yaakaaroon séparation des pouvoirs, magistrat ak président de la République waruñu waxtaan ci yooyu. Ku nekk da nga war a toog def li ngay def au nom de l'intérêt supérieur de la nation. Loolu rek dafa dugal magistrat yi. Waroon nañu wax nag kan ak kan la, ñu xam nu ñu leen di tontoo, parce que du ñoom ñooy wax président de la République day respecté wala mu ñàkk respecté am loo xam daf ko engagement bu mu jël devant le peuple sénégalais. Du magistrat yi ñoo koy wax loolu. C'est un engagement politique boo xam Bassirou Diomaye Faye da ko jël devant le peuple sénégalais. Du ab magistrat moo koy changé. Buñ ko xamoon nag tontu leen. Mais xam na, parce que loolu man gëm naa ni kenn sant ko ko, amul benn magistrat bu ko wax loolu, parce que magistrat yi bind nañu, ñaawlu nañu, xeex nañu ba sonn pour que ñu jox leen seen liberté, pour que ñu jox leen seen indépendance. Loolu ab lay la. Donc ñu ne bu dee daa bëgg wàññi ay pouvoir am, na génn Conseil supérieur de la magistrature, foofu lay safee. Waaye constitution bi amul fenn fi Bassirou Diomaye Faye wax ne dinaa génne sama loxo ci Conseil supérieur de la magistrature. Au contraire, boo demee ci article 90, la mu fay wax ba tey moom moo leen di nommer, ba tey moom moo yor seen promotion, ba tey moo leen di dàq, ba tey moo leen di affecté. Kon fii yaakaar naa ni dara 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 beesu fi, dara dara soppeekoo fi. Leneen li aussi jaaxal ñu si constitution bii mu ne da ko bëgg dugal, loolu tamit dafa baax ñu ñëw, parce que xam nga bu ngeen fàttalikoo ay jamono doon nañ fi débat Conseil constitutionnel day joxe avis wala day joxe décision. Yéen a fàttaliku débat boobu, avis wala décision. Mais avis décision moo ñëwaat, parce que dafa ñëw ci loi bi toujours mu ne Les décisions de la Cour constitutionnelle s'imposent au pouvoir public. Mu ne kon ko foofu lan la wax? Baatu décision. Ñëwaat ci beneen alinéa ne les avis rendus par la Cour constitutionnelle ont un caractère consultatif. Fee nee na décision la, fii nee na avis la. Ba pare ci biir avis bi mu ne avis consultatif la. Consultatif mooy wax sa xalaat, dama lay laaj rek sa xalaat, dara imposé wu ma, ma topp la sa xalaat. Kon wuute, kon ñaari termes yi wuute na. Conseil cour constitutionnel bi mënul am décision ba pare am avis. Soit day am décision wala mu am avis. Te man li ma jàpp, Cour constitutionnelle décision la war a jël. Lii li muy indi mooy suba dañuy dugal seen loi, yóbbu ko Cour constitutionnelle ba Cour constitutionnelle bi jël loi bi, delloo leen ko, retoqué leen wala ne leen d'accord ma, rejeté loi bi. Ñu ne loolu avis la, duñ ko topp. Mi ngi nii si conseil, sosalu ma leen de, mi ngi nii seen texte. Kon nag na Sénégalais yi xam lu ñu leen waxul. Bii ñu gis bii projet de constitution bi Bassirou Diomaye Faye teg, gisuma projet de constitution bu gën a dangereux que projet que bii. Avant projet de constitution bu ko gën a dangereux, parce que boppam, waa partim, Ousmane Sonko dong la ci ràccal pour mën ko ko neexalee, pour préparer ëllëg, parce que protéger na ko ba pare, jox ko ay prérogatives am. Déjà mooy bu kenn laal sama premier ministre, bu ko kenn tudd. Te xam nga am na histoire bu fi amoon, ñu bëri dañ koy fàtte. Kii leader am Bougane génnoon na doon def doon seeti benn population fii Bakel, ñu bloqué ko ci yoon bi parce que président de la République moo doon romb, parce que doole bi ko constitution bi jox la. Waa léegi président de la République boobu, boo jëlee premier ministre am jox ko même doole bi, waa ëllëg bu campagne électorale amee, Ousmane Sonko jaar ne beneen leader jaar ca yoon ba, mbaa duñ la téye ne la kii moog président ñoo tolloo ay daraja fi mu toll nii? Mais déséquilibre day am problème. Moo tax Bassirou Diomaye Faye ñu lay wax ne la: Bassirou, bul taal réew mi. Lii nga bëgg def day taal réew mi, kenn du ko nangu. Kenn bi amul benn opposant bu sérieux. Xaw ma da ngay dialogue, xaw ma da ngay def consultation à domicile, xaw ma ban format ngay def, xaw ma da ngay recevoir nit ñi sa biir kër. Bépp opposant bu dem ci Bassirou Diomaye Faye, d'accord ci projet de constitution bii mu soumettre, avant projet bii, war nga peuple sénégalais, war nga ni ñu koy waxee ci réew mi, war nga say militant, war nga képp koo xam ni justice ak démocratie moo la ñor, war nga ko. Kon foofu ñuy wax ne ñii nañ delloo seen xel. Nguur Yàlla moo koy joxe, te boo ko waree perte, waxuma la constitution bu bees, waaye buñ la bu la les pères fondateurs américains bindaloon constitution jox la ko sax, bu Sénégalais ne mandat bi jeex na, mandat bi jeex na. Kon nañu delloo seen xel, ñu xam ni lii du loo xam ni maanaam loolu la ñu waxante woon ak Sénégalais yi. Ay rupture la ñu digoon, digguñu ñu woon constitution boo xam dañ koy taayee ak di ko dagg ak di ko préparer pour que benn nit dem directement vers le pouvoir, muy son premier ministre. Kon loolu, je pense que tey moo ñu gënoon taxa ñu jóg di wax nag ne lépp loo xam ne nag maanaam xew na ci réew mi ba ko, te loolu Bassirou Diomaye Faye laa koy dénk, te xam naa ne sama kàddu yi dana ko dégg. Si Bassirou Diomaye Faye, jeune président nga, xale bu ndaw nga, demagoo fenn. Macky Sall mii ngeen di jiiñ tey moo la mag fuuf, te tey yéen a ngi naan dafa am lu mu def, yéen a ngi naan da ngeen koy topp, yéen a ngi naan dafa am lu mu fu mu jaar ak Sénégal, yéen a ngi koy taqal ba ONU sax da ngeen ne doon ko jàppale parce que dafa am lu mu def. Yaa ngi yow sa wàll bopp, jàppal ni ci tànk yooyu nga ne, parce que fii la lépp di dooree: tripatouillage constitutionnel, changer loi yi, changer texte yi, jéem a jaxase xelu Sénégalais yi pour mën a préparer ay élection présidentielle en 2029. Te loolu amul dara lu la mën a jural ci gain. Sénégalais yi, saa yoo laalee constitution, seen xol jóg. Saa yoo laalee constitution, fitna am, te fitna boobu nag lu nekk mën na see judd. Te nag am na lu la dal université, yow Bassirou Diomaye Faye, nga compter fa étudiant bu fa daanu si ay droits syndicaux yoo xam dañ ko amoon ngeen bëgg koo dindi, ñu xeex ak yéen ba étudiant daanu fa. Loolu nag amoon université, moytul mu généraliser am Sénégal bis booy laal constitution bii, parce que am na loo xam ni Sénégalais duñ ko nangu, Sénégalais yi parewuñu pour accepter ko. Loolu lañ ci bëggoon wax, di leen xamal ni leen ñun de, muy NFA ak parti yi toog fi yëpp ak mouvement yi, d'accorduñ tey ci constitution bi ñu laal ko, d'accorduñ tey ci constitution bi ñu jaxase ko, d'accorduñ tey ñu koy kii. Donte nag am na ci point yoo xam ni mën nañ ko def, parce que xëy na loolu amul dara lu mu yàq ci fonctionnement démocratie bi, Waaye loolu dañ jàpp ni emballage lañ def, jël benn ay loi yu bon dugal ko ci constitution bi ba pare nag emballé kook ay loi yoo xam ne xaw na neex a dégg, pour que bu ko defee yow bis bu ñu ko présenté assemblée, nit ñi ne ah, am na kat yoo xam ne yu bees la yoo xam nangu nañ ko, waaye am na yoo xam ne xëy na lu ñuy amélioré la. Bu ko defee ñu boole yëpp jàllale. Loolu nag dañ jàpp ni c'est une injustice, te loolu buñ fa yeggee daañu yàq réew mi te daañu saboter réew mi. Ñun constitution bi d'accorduñ ci tey.
Avant projet.
Avant projet bi d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg, te incha Allah balaa ñu jóge fii daañ ko ne tareet xotti ko, xamal ni ko ne ko delluwaatal nga liiraat sa ay feuilles, nga xoolaat sa ay copie, nga restituer waat li nga xam ne moom la tax ñu ne teg la fi, parce que constitution bi bonul. Bu constitution bi bonoon, alternance du fi am. Bu constitution bonoon, Bassirou Diomaye Faye doo nekk président. Bu constitution bonoon, Pastef du créer parti ba jël réew. Sawaay ñëw na ci léegi. Bu constitution bonoon, Assemblée nationale du voté loi delloo la ko ba nga promulguer ko. Kon constitution bi bonul, la constitution amul benn problème. Yéen ñi nga xam ne yéen a jëlee engagement, yéen dem ba ci biir bëgg génn seen engagement. Bii constitution nag, ñun d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Avant projet de constitution, d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Bis buñ ko naree dugal assemblée, lépp lu ñu gis Dakar seen responsabilité la, lépp lu xew Dakar seen responsabilité. Daañu mobiliser, daañu taxaw fi ñu war a taxaw, te incha Allah daañu jàkkaarloog ñun, parce que am na loo xam ne kenn du ko nangu. Lu ñu mayul woon Abdoulaye Wade ci constitution, may ñu ko Macky Sall ci constitution, duñ ko may Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen xamal ni leen nag bii constitution moom tareet xotti lañ koy def, xaw ma avant projet.
Avant projet bi, waaw.
Waaw, d'accord. Kon bii constitution.
Bii avant projet.
Da naa la ko tiiral après. Waaw, bii moom xool dañ koy xotti fii, ngeen koy gis.
Avant projet bi.
Dagg nañ ko, gis ngeen ko, xotti nañ ko benn yoon, xotti nañ ko ñetti yoon. Voilà, xotti nañ ko ñeenti yoon. Voilà, ku ci mën a barkeelu, barkeelu ci. Voilà, mi ngi nii.
Bii moom bëgguñu ko. On ne veut pas de ça, bii bëgguñu bii.
Ñaa barkeelul foofu.
Avant projet bi la.
Voilà.
Bëgguñu bii de, avant projet bi.
D'accord uñ ci avant projet bi.
Avant projet bi d'accord wuñ ci benn yoon.
Mu yóbbu ko Ndiaga Niang.
Kon nag na ko jël yóbbu ko ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñooy ñoom la koy defal. Xëy na Ousmane Sonko, waaye bii projet Sénégal soxlawu ko te fas yéene wuñ ko fi voté bi soobee Yàlla.